Ndeysaan, ñoom dañuy concurrence ak Ousmane Sonko ci ay vues ba tax jaral leen ñuy montage. Nañ dugg RTS, seen chaîne YouTube baa ngi nii. Ñu dugg, vidéo yi lañ mujj a dugal, nañ ko xool. Ay 300 vues da nga fi gis, 300 nit yu koy seetaan. Benn bi sax 100 la, 153. Léegi fii nañ dem ci direct bi, direct RTS bi. Nañ wàcc, 26 000 vues la am. Waa na seen mbooloo yi ngeen di woote ci meeting yeeg ñoom, xanaa moom buñ paree pare nañ ca, duñ suivre seen président bi ba xam lan la war a wax. Yéen ay minorité ngeen ci dëkk bi, billaay ay minorité ngeen ci dëkk bi. Léegi pour expliquer leen gars yi naka lañ montage photo bi ak fa naka lañ juumee, maanaam montage nañ ñaari yoon, dañoo juum ñaari yëpp. Montage bu njëkk bi, comme ni ko Mbaye waxee, ñoom dañoo deful logo RTS bi, dañ ko fàtte parce que ñoom ci RTS lañ ko doon jëlee di ko partagé waat. Léegi deuxième logo bi, deuxième montage bi, liñ fàtte mooy fan la logo bi war a tegu dëgg-dëgg. Léegi fii da ngeen di xool ñoom fi ñu teg logo bi, xool leen ko bu baax, ci côté bi lañ ko teg, te RTS mi ko doon def direct, logo bi nekkul fii. Loolu ban explication la ci nit mën a joxe lu dul lay affaire bi montage la? Man nag duma def na ñoom. Pour jox la preuve, damay dugg ci biir chaîne bi en direct, te kum neex nga dem dugg xool. Léegi pour wan leen ne ñun li ñuy def du ay montage, man après vidéo mbay ma naw bi ci laay soog a comprendre. Léegi dañuy dugg fii ci discours bi, ngeen xoolal seen bopp fi logo bi nekk. Xoolal leen seen bopp logo RTS bi.
Anniversaire de l'accession de notre pays à la souveraineté internationale.
Léegi xoolal bi gars yi montage, logo bi gis nga fi mu nekk, mais vrai bi gis nga ko, logo bi ci suuf étoile bi la nekk, ci suufu étoile bi. Wallaay waa APR man amuñu rusukaay, ñoom luñ def Yàlla daf leen di weer.
J'adresse à chacune et chacun de vous mes chaleureuses félicitations.